Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu waat di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221, the best sport channel. Coupe arabe, suñu gaynde yi tey jii lañu doon joué seen match bu mujj ci li nga xamante ne mooy phase groupe yi. Tey jii équipe nationale U20 dañoo match nul seen diggante ak Irak. Tey moo nekkoon troisième et dernier match ci li nga xamante ne mooy groupe. Ñoom nag dañoo match nul un partout. Bu ngeen fàttale ko, gagné woon nañu seen ñaari match yu njëkk yépp, amoon ci 6 points ba qualifié sax ci li nga xamante ne mooy quart de finale yi. Tey ji nag ñu doon joué seen troisième match, waaye nag ñu daal di am match nul seen diggante ak Irak. Irak sax moo njëkk a dugal, waaye gaynde yi dal di dabe, ñu match nul un partout. Jamono ñu dal di am 7 points ci match boobule. Kon bu ñu fàttale ko nag, ñi nga xamante ne équipe nationale bu Sénégal qualifié woon nañu, loolu waral na ba ki nga xamante ne mooy entraîneur bi tey ji dafa dal di indi wecci wecc yu bari ci li nga xamante ne mooy équipe bi, maanaam ay changement yu bari la ci indi, comme que qualifié na ba pare, noppal yenn ci ay joueurs yi nga xamante ni dinañu leen soxla ci quart de finale yi, dool dal di jox chance yeneen joueurs yi. Waaye daal ak lu mën a xew ci kaw loolu yëpp, dal dinañu am match nul seen diggante ak Irak. Kon sans faute la ñuy def, ñàkkuñu benn match ci li nga xamante ne mooy phase de groupe yi, qualifié nañu ci quart de finale yi. Khadim Diaw nekk jeune défenseur sénégalais bi nga xamante ne mu ngi évolué fële ci Guinée ci club bi nga xamante ne mooy Horoya AC. Moom ndax dañu koo able foofule, ndax joueur la boo xamante ni Génération Foot ñoo ko dal di woon able foofu la ci Horoya, mu def fa nag saison bu rëy. Kayiti xibaar yi wéral nañu ne jamono yi avenir am la ñu xamagul fan la. Moom Khadim Diaw, fan yi ñu weesu rek la dal di gagné li nga xamante ne mooy championnat bu Guinée ak ñi di waa Horoya. Joué na sax ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions bi. Mu nekk joueur bu ràññeeku woon nag ci saison bi, ndax 9 passes décisifs dal dina koy amal. Bu ngeen fàttale ko sax, ay fan ci ginnaaw, kayiti xibaar doon nañuy wéral ne ñii di waa Guinée sax dañu doon xalaat ngir convoqué ki nga xamante ne mooy Khadim Diaw ci seen équipe nationale bi, ndax xale bi ràññeeku bi nga xamante ne ràññeeku na ko ci saison bi. Saison bu rëy la def moom latéral gauche bi toll ci 22 ans. Joueur Génération Foot la nag, comme ni leen ko waxee, mën na ñibbi si waat ba mën na des foofu nga xamante ne mooy ci Guinée, ndax kayiti xibaar wéral nañu ne ba fii ñu waxee xamaguñu avenir am. Ki nga xamante ne moo yor kàddug ñii di waa Génération Foot moo ko daal di xamle. Moom daal dina xam ne kii di Khadim Diaw daal xamaguñu avenir am, ndax day des foofu la ci Guinée wala day ñibbi si waat fii nga xamante ne mooy Génération Foot. Joueur la boo xamante ni daal ku ràññeeku la, comme ni leen ko waxee, 9 passes décisives la def jamono yi ak club bi nga xamante ne mooy Horoya AC. Fan yi ñu weesu rek la ñu daal di gagné championnat bu Guinée. Transfert ki nga xamante ni mooy José Gaya, nekk défenseur bu Valence. Moom nag kayit xibaar yi wéral nañu ne jamono ñii di waa Barcelone ñoo ko bëgg a signé, moom latéral gauche bii di Gaya. Kayit xibaar yi wéral nañu ne ñii di waa Barcelone jamono ñi ngi waxtaan ak ñii di waa Valence, ndax Valence kat dañoo soxla ñaari joueur fële ci FC Barcelone, muy kii di Carlos Aleña ak Martin Braithwaite. Barcelone soxla ki nga xamante ni mooy Gaya. Loolu waral na ba kayiti xibaar yi xam la nañu ne jamono yi ñaari club yi ñu ngi waxtaan, te it amaan na weccoo ay joueur mën na am seen diggante ki ñi nga xamante ne ñoo di ñaari joueur yi la di Aleña ak Braithwaite dal di dem fële ca Valence, Gaya dal di dem fële nga xamante ne mooy ca Barcelone. Waxtaan baa ngi wéy ci diggante ñaari équipe yi di Valence ak FC Barcelone. Todibo nekk joueur bi nga xamante ni moom ñii di waa FC Barcelone ñoo ko able woon fële ca Nice ca France. Kayit xibaar yi wéral nañu ne jamono yi Todibo joueur Nice la, ndax kat jamono yi ñii di waa Nice dal dinañu fay lu toll ci 8 millions ak genn wàll, muy 8,5 millions d'euros plus 7 millions de bonus. Jamono yi kayit xibaar yi wéral nañu ne Nice jamono yi ñoo moom joueur bii di Todibo. Barcelone nag amatuñu benn buyback clause bi nga xamante ne dox na seen diggante ak ñii di waa Nice. Joueur 100% la boo xamante ne Nice ñoo ko moom, moom kii di Todibo jamono joueur Nice la, comme ni ko kayit xibaar yi dal di xamle. Kingsley Coman nekk joueur Bayern Munich, moom nag kayiti xibaar yi xamle nañu ne gannaaw bi ko Bayern dal di placé ci marché bi ngir jaay ko, moom Kingsley Coman, kayiti xibaar yi xamle nañu ne Bayern dal di nañu ne delloo offre bi nga xamante ne Liverpool ñoo ko tegoon, mu toll ci 35 millions d'euros. Ñii di waa Bayern dañ ko dal di rejeté, soxlawuñu 35 millions pour ki nga xamante ne mooy Kingsley Coman. Bayern na ñu ngi xaar lu mu gàtt gàtt 50 millions d'euros bu ñu bëggee jaay ki nga xamante ne mooy Coman. Loolu waral na ba delloo nañu offre bi nga xamante ne Liverpool tegoon nañu ko te mu toll ci 35 millions d'euros. Raphaël Varane, kayiti xibaar yi xam nañu ne gannaaw bi nga xamee ne jamono ñu ngi koy link ak Manchester United, Real Madrid jamono ñu ngi teg seen bët ci ki nga xamante ne mooy Wesley Fofana. Wesley Fofana nekk joueur bi nga xamante ne défenseur bu Leicester City la. Moom la kayiti xibaar yi xam nañu ne Bayern Munich wala bokk Real Madrid moom la ñu bëgg signé ngir remplacer kii nga xamante ne mooy Raphaël Varane bu dee dafa dem foofu la ca Manchester United. Eduardo Camavinga moom nag kayiti xibaar yi xam nañu ne Manchester United jamono ñu ngi ci dossier am, gannaaw bi nga xamee ne fan yële ñu weesu ñu ngi ko doon annoncé fii ci Paris Saint-Germain. Te kayiti xibaar yi xam nañu ne jamono yi Manchester United ñoom itam daal dinañuy dugg ci coow li, bëgg nañu signé ki nga xamante ne mooy Camavinga, te semaine bii di ñëw muy next week Manchester United dinañu daje ak ñi nga xamante ne ñooy représentatif ñi nga xam ki nga xamante ne mooy Eduardo Camavinga ngir war ko mën a signé. Buy sukkas na ko nag ci kayiti xibaar yi xamle woon nañu ne kii di Camavinga dafa tànn ngir des foofu la ci France jouer ak Paris Saint-Germain, waaye loolu dara officiel agul ci mbir moomu la. Lii waral na ba Manchester United jamono yi ñoom itam dugg nañ ci booxante bi ngir war a mën a signé milieu terrain bi lee.
Ki nga xamante ne mooy Jesse Lingard, moom tam joueur Manchester la bi nga xamante ne kii di xibaar yi xam la nañu ne jamono Man United dañu ko tegal 3 ati contrat ngir mu war a mën a extend contrat am daal di des foofule. Kii di xibaar yi xam la nañu ne 130 000 d'euros par semaine, lii mooy li nga xamante moom la ko Man United daal di tegal ci taabal ji. Bu dee nangu na ko, moom kii di Jesse Lingard dina daal di yokk li nga xamante ne mooy contrat am yeneen 3 at des foofule ca Manchester United. Tammy Abraham moom joueur Chelsea Football Club la te ñu ko teg ci marché bi jamono di ko jaay. Aston Villa moo ko bëgg a signé. Moom Tammy Abraham, jamono kii di xibaar yi xam la nañu ne Aston Villa ñu ngi def seeni pexe ngir war ko mën a signé, jëlee ko foofu la ci Chelsea Football Club. Ki nga xamante ni mooy Memphis Depay, moom mi nga xamante ni FC Barcelone dañu ko signé ni ki semaine passée, kii di xibaar yi xam la nañu ne daal danañu teg li nga xamante ne mooy release clause am, mooy clause de libératoire bi nga xamante ne moo ko war a génnee foofu la. Mu ngi toll ci 400 millions d'euros. 400 millions d'euros jamono yi moom la ñu laxas ci ki nga xamante ne mooy Memphis Depay. Jamono yi képp ku ko bëggoon a signé, lu mu gàtt gàtt di nga ko teg ci taabal ji, muy 400 millions d'euros ngir war a mën a signé kii di Memphis Depay, jëlee ko foofu la ci FC Barcelone. AS Roma, kii di xibaar yi xam nañu ne jamono yi ñoom dal dinañu déggoo ak Arsenal ci transfert ki nga xamante ne mooy Granit Xhaka. Granit Xhaka jamono yi mën nañu wax ne daanaka joueur AS Roma la, ndax kat accord am na diggante ñaari club yi mu toll ci 18 millions d'euros. Lenn rek moo waral ba officialisé guñ transfert boobu la mooy Suisse bi nga xamante ne jamono ñu ngi ci Europe bi. Ñii di waa AS Roma ak Arsenal yëpp dañuy xaar Suisse toog, maanaam mu génn ci compétition bi. Bu loolu xewee rek dinañu daal di officialiser transfert ki nga xamante ne mooy Granit Xhaka, dal di jógee foofu la ci Arsenal dem ci AS Roma pour 18 millions d'euros. Ki nga xamante ni nag mooy Reece James, moom nag nekk na latéral ñii di waa Chelsea Football Club. Moom Reece James, kii di xibaar xam nañu ne jamono yi Manchester City ñoo ko bëgg a signé. Pep Guardiola moom kii moo ko teree nelaw muy Reece James. Jamono yi moom rek la soxla foofu la ci Manchester City, ndax nekk na koo xamante ni moom Pep Guardiola ku ko bëgg la, te Man City ñu ngi def ay pexe ngir war a mën a signé Reece James mii dal di koy jëlee foofu la ci Chelsea Football Club. Moom na xale bu ndaw la, 21 ans la am, nekk latéral droit bu xerañ bi nga xamante ne jamono yi ku physical la, waaye Man City jamono yi ñoo ko bëgg a signé, moom Reece James. Euro bi nag, comme ni leen ko xawalee, jamono yi ñi nga xamante ne ñoo di Danemark ñoom qualifié woon nañu ci li nga xamante ne mooy quart de finale yi gannaaw bi ñu dóoree ñi nga xamante ne ñoo di Pays de Galles. Tey ji xam nañu seen adversaire ci match bi doxoon diggante Pays-Bas ak République tchèque, ndax République tchèque dafa daal di éliminer Pays-Bas. Kon Danemark xam na adversaire am. Danemark ak République tchèque ñoo joué ci li nga xamante mooy benn quart de finale yi. Italie moom, gannaaw bi mu dóoree ñii di waa Autriche ba qualifié ci quart de finale yi, ba mu ngi xaar adversaire am tey jii ci benn match bi war a dox diggante Belgique ak ñii di waa Portugal. Belgique ak Portugal, képp ku ci génn moo war a joué ak Italie ci li nga xamante ne mooy beneen quart de finale bi. Croatie gi nga xamante ne ñu ngi waajal seen match huitième de finale seen diggante ak Espagne, seen joueur bi nga xamante ne mooy Ivan Perisic moom dañu ko dal di testé positif. Moom Ivan Perisic du mën a joué ci li nga xamante ne mooy huitième de finale yooyu la war a dox diggante Croatie ak ñi di waa Espagne. Kayiti xibaar yi xam la nañu ne moom dinañu ko berlu toole ci 10 fan lu mu gàtt gàtt. Loolu waral na ba bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, kii di Ivan Perisic, donte ne Croatie dañoo éliminer Espagne jàll ci quart de finale yi, moom kii di Perisic du mën a joué itam ci jongante googule, ndax ñii di waa Croatie bu dee éliminé nañu Espagne dinañu xaar diggante France ak Suisse, képp ko ci jàll mooy doon beneen quart de finale bi. Ñaari match yi yëpp ki nga xamante ne mooy Ivan Perisic dina ko wuutee bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.